Ndeysaan mbokk yi, yéen ñuy bàyyi xel Jamarlo TV, premier combat de la soirée, journée Yaram Aar mi ngi noonu. Sentel numéro 2 ak Siteu bu armée. Sentel leen jàkkaar lool, Siteu bu armée moo nu wan ginnaaw ni mbokk yi, sukk bëtuwam ba fii ci arène nationale la. Grand combat bi dox ci diggante Pape Ndoye bu Faas di rakk si Lac Rose, moo war a bëre ki nga xamante ni mooy Coly Faye bu Caaroy, doomu ndeyu Reug Reug ak Ahmed Dem. Ndeysaan combat baa ngi noonu, arbitre baa ngi wax ak ñoom li làmb nangook li làmb bañ. Ndeysaan ñoo ngi nuyu la Jóob Jóob. Arbitre sifflé waat na ginnaaw biñ demee mi-temps ba ñëw. Siteu Soldar moo féete gauche, Sentel numéro 2 à droite. Ñaari xale yi ñemente nañ ñoom ñaar. Mbokki Jàmmarloo TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, yéen ñi bàyyi xel Jàmmarloo TV. Ndeysaan Sentel lu muy def ni lan la? Jël na ko léegi, Sentel bañ na. Ndeysaan Sentel dafa mel ni mbaru tànk la, Siteu ngi dóor, Sentel sànni na ko, jàppante nañ ñoom ñaar. Laay la xay la la, Sentel a ngi bëre. Sentel li muy bëre rëy na, dañoo tolloo, jël na ko, jël na ko, Sentel bañ na. Laay la xay la la, Siteu ngi jéem a chercher bëre bi. Sentel moo ngem boolu weex li, Siteu ngi dóor, gis nga Sentel bañkat la ndeysaan. Ñoom ñaar jaw na, xar na ko, Sentel bañ na, Sentel lalli ko. Ñaari xale yaa ngi bëre, ñaari xale yaa ngi bëre, ñaari xale yaa ngi bëre. Siteu nu woon ginnaaw, Sentel leen jàkkaar lool. Gis nga lan mooy xew, ñoom ñaar ku nekk sëq nga ci gaño. Sentel à gauche, Siteu à droite. Siteu Soldar jéem na ko file, bañ na. Siteu pourtant fii war ngaa mën a xar, mais dafay sóoraale bëre Sentel ndax Sentel mbërëntaan la. Tidiane Faye moo ko indi, gis nga da ko bëgg a file, da ko bëgg a file ak benn loxo, mais est-ce que dina mën a sotti ndax da la ndengeñ. Sentel fii est-ce que mënoo jéem a door tànk Sentel? Sentel génnaat na de, gàllaaj yaa ngay naaw. Ardo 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 ardo. Abi sifaat na. Sentel ak Siteu ñu ngi xeex ñoom ñaar. Siteu dafa bëgg a jeexal combat bi ndax jàpp na ni moo ëpp avantage, dafa bëgg a privilégier xeex bi. Ginnaaw bi Sentel demee, ardo ñëwaat léegi léegi, ragal naa ni Siteu loolu la bëgg a bëre. Ndeysaan Siteu Soldar ak Sentel numéro 2. Sentel à gauche, Siteu à droite. Ñoom ñaar ndeysaan jàppante bàyyante. Premier combat de la soirée, jël na tànk ba, jël na tànk ba. Siteu ak Sentel lan mooy xew? Siteu ak Sentel jël na tànk ba, da koy yëkkati, am da koy teg, takk na ko, takk na ko, caxabal laam xattar beem tegal 16. Siteu Sentel looy def na wóor, fiñ la yegg sori na. Sentel fiñ la yegg sori na. Laa ilaaha illallah, lan mooy xew? Laa ilaaha illallah Muhammad rasulullah, daan na ko. Laa ilaaha illallah, Laa ilaaha illallah, Sentel daan na ko. Sentel daan na Siteu. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, bëre bi rëy na. Sentel ndaanaan la. Sentel dañ ko wër ndomba, mu bàyyi ko tànk bi, jël tànk bi kal ko, def rotation ak moom, daal di ci génn, wër ko ndomba bu dikka ba ci kaw, dóor ci suuf. Jëlal ma Siteu, jëlal ma Siteu, woy saba nday. Laa ilaaha illallah. Hey, Jamarlo TV. Xale yaa ngi noonu, ñi ñoo ànd ak Sentel numéro 2, waa Diamaguène, waa Diacksao, waa Sicap Mbao, waa Tableau Tivaouane. Xale yaa ngi noonu, ñi ñoo ànd ak Sentel ndeysaan, ñi ñoo ànd ak Sentel, ñi ñoo ànd ak Sentel.